Chers téléspectateurs, salaamaaleykum. Àdduna wërngal këpp, fu waay mën a nekk rek, ñu fekk leen fa, nuyu leen, ziar leen, delloo leen jukkal, di sant Yàlla bu baax a baax, moom mi ñu may kattan ak wér ba nu xëyaat tey, fas yéene ñëw toog nag béggal leen ci seen émission Rismon Djizz. Ñu am mbégte nag bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Nee naa leen émission bi du ma ciy wéet, dama ciy ànd ak samay nawle, waaye dama ciy ànd ak samay naataango ñoo xamante ni macha Allah ñu xarañ ci li ñuy def. Ma leen di béggee nag bu baax a baax, Sénégal wërngël këpp. May nuyu 14 régions yi nekk ci Sénégal yëpp, rawatina waa Tambacounda, sama dëkk fi ma dëkk. Nee naa du ma tàyyi ci du leen nuyu, du ma sonn ci di leen nuyu, ndax nag yéen a ma dooleel, yéen a ma bëgg, waaye yéen a ma sagal. Saa su ne rek maa ngi jot seen i message, seen i appel, yéen a may ñaanal, ba tax na rek maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na Yàlla xeeb dolli, ndax nag Tamba laa dëkk. Waaye damay nuyu waa diaspora bi bu baax a baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi ci dëkk bi, waaye di nuyu ñi nga xam ne dañu ngi tëdd ci hôpital yi. Yal na Yàlla fëgg seen i bopp ba ngeen mën a jug doxiwaat seen soxla. Yéen ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen fa Yàlla génnee te ngeen bañ a defati leen fay delloo ci barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mi am jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, ba ku nekk mën a yéene sa morom jàmm. Mbaɗe bamanankam folaw na kamelaw mbaw be folaw be wati wo wati ni wati naw sigilen be kaw ka émission lajɛ Rismon Djizz mbaw fo kaw wali ɲuman dɔn. Alors démb ak tey yëpp dama bég. Démb dama invité, macha Allah, doomu Tamba, mu ñëwoon nag ci émission bi. Wax dëgg Yàlla, ma amoon mbégte, temps bee xatoon ak problème mu xarala yi ñoo amoon rek. Waaye tey it beneen doomu Tambacounda dina ñëwaat, incha Allah, ñu waxtaanee clip bu bees bi mu génnee, son bu bees bi mu génnee. Ci kanam tuuti Omar dina leen yéegal. Balaa loolu, père bu xar sama ex dina ñëw fii toog ñu waxtaanee ko. Loolu du problème. Nee naa la yow bu maa wa aayee doo aaye, da ngay xaar, parce que nag maa xew, lii la Yàlla dogal. Ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Non, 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 da ngay d'accord ni normal. Père bu xar wax du am, coow du am. Alors dañuy seeti mon amour, nga jox ma Fati, Fati Ñame, ñu bégalee ko ñun ñi ñuy seetaan. Problème amul, coow amul. Booy liggéeyee ki nga bëggantel nii dafay neex. Fati Jëli Muso Sarama, nee naa leen je suis bambara et fière. Donc su ma tegee ay musique bambara, sama xol day sedd, dama siy jug fecc ba sama xol bi sedd. Ma koy béggee bu baax a baax, mama chérie, chérie Jibi Dramé, sama jeeg ji nga xam ne ba mu toogee ba tey jugul, fañ ko teg rek lañ ko teg. Boo demee fekk ko fa, boo ñëwee fekk ko fa, boo demee bàyyi ko fa. Sama jeeg ji, dëgg neexul. Waaye ma koy bëggee bu baax a baax Adama Ndiaye, chéri Adama Nobane, dem si Yàlla si sama mag ji, waa Tambacounda ba Astu Sadio sama jeeg bi, Astu Jara sama beneen jeeg bi, waa kër gi yëpp. Mama Singate taaw, namm naa la nag bébé, sa yaay namm na la nag, doo ñibbisi, namm naa la torop. Bay laa sama beneen doom bi, sama caat bi Arona, toute la famille Ibrahima, Omar, maman soirée, maa ngi béggee waa kër gi ñëpp, di béggee famille Aydara, famille Cheikh Oumar Aydara bu nekk Tamba en face Nobakunda. Dañ may seetaan, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Cheikh Oumar Aydara di sama nijaay, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Alors dañuy seeti régie mu may ñu beneen clip rek en attendant. Mais nag mardi bu jotee, xam ngeen ne Jojo Mbaye day ñëw, sama mag ji ma sonal ju ma lakkal sax, mais dama ko bëgg, loolu la Yàlla dogal, mënuma ci moom dara. Sonal na ma, lakkal na ma, sonal na ma torop, mais man maa ko bëgg, mënuma ci moom dara. Mardi bu jotee day ñëw nag, dressé table am, def ay yëfam yu baax, ñu toog ñu waxtaane ko. Ah, muy géwél pire ci ndey, ci baay, ci juddu, macha Allah, xam ko nag mën ko. Day ñëw toog si kanam tuuti rek ñu waxtaane ko. Père dina ñëw ci kanam, Omar dina ñëw ci kanam, invité yi ñëw. Seen naa ñuy teg ay clavier. Xam ngeen dama musical, dama am dégg ci musique torop, moo tax dama bëgg musique. Mon amour, foo ma yóbbu ñu dem. Ayca.
Duma dem, duma dikk, duma yónnee, ku dem dikk wax ma ma neexal la ci jaga, waa ci jaga. Tànn naa la man ci seen biir, lu ñu bari bari yaa ma ci doy lool. Jaral nga ma man maa ma yendoo. Bu Yàlla ñëwul dafa yónnee, ku gëm ki mu yónnee mu neexal la, koo koy dogal, waaw mooy dogal.
Xoolal la fii nga génn fee, ma xool la fii nga génnaat fee. Naaj bi tàng may daw di daw, langaamu sama yaram daw, yow laa doon seet, gis naa la.
Yaa ma doy.
Waaw baby kaay.
Chéri yaa may jooy.
Waaw chéri kaay.
Man yaa may
La ku ndayam nangu, ku ndayam nangu mu takk la, ku ndayam nangu. Ay guddam la jël teg ci sa ngàtte, ngeen boole riij mu neex jëlal. Ay bu ko jekkoo da koy riij mu neex baawal.
Yàlla ñëwul dafa yónnee, ku gëm ki mu yónnee mu neexal la.
Looloo ma booleeg Aïssa Diallo, moo ma booleeg Mariba. Xool naa la fii nga génn fee, ma xool la fii nga génnaat fee. Naaj bi tàng may daw di daw, langaamu sama yaram daw. Yow laa doon seet, gis naa la.
Yaa ma doy.
Waaw baby kaay.
Chéri yaa may jooy.
Waaw chéri kaay.
Man yaa may dof.
Waaw baby kaay. Yow la ma Yàlla booleel jeex sale. Kii la ma Yàlla booleel jeex sale.
Alors, love you too. Mu nekk nag Penda Guissé mu ànd ko Serifou. Penda Guissé sama nawle boobu nga xam ne sama xarit la. Sama xarit la. Défaut bi mu am rek mooy daf may woon nañ dem pénitentiaire ya, nañ dem seeti ñii, nañ dem seet, loolu rek mooy défaut am. Waaye lu ko mooy sama xarit la, sama nit la. Te Pendo, da nga am ay famille, da nga am ay frère, am ay sœur. Soo bëggee tey dem ci bërëb yooyu non, Penda Guissé woo leen, wool sa famille, say mbokk, ngeen ànd dem foofu. Te man li ma am ma yëkkati ko jox la. Waaye dama am yaram, macha Allah fa tabarakallahu. Am na bërëb yoo xam ne du ma fa dem, damay ragal a dugg ñu ne ma doo génnaat, xam nga kaa bi day daal di garaaw. Ma koy bëggee bu baax a baax Magui Bouna, Magui Bouna borom France. Si kanamee tuuti naa leen jox numéro moo ma génn tey nag ci tissu patch bu rafet bi. Magui Bouna ma koy bëggee. Waaye Latifa Shop and Couture, sama xarit bi moo ko ñaw, dëgg neexul. Madame Lo, ñaareel xaritu jëkkëram luy kaa bi. Magui Bouna, kontaan naa de, sama yére rafet na. Nañ seeti waa régie, nañ seeti waa régie rek ñu may ñu benn clip ñu ñëwaat. Oui, moi aussi. Aïcha. Rek son bu mujj génn bi nii mooy bu bees bi, macha Allah. Mu woy ci suñu kilifa diine yu mag yi, mu wax ci ay kàddu yu am solo yoo xam ne boo ko dégloo rek, wax dëgg Yàlla, ku ko déglu am ci jàngat. Ma koy béggee bu baax a baax sama doom ji Zal Gawlo, Zal Gawlo ak Tutu Gawlo, ma leen koy béggee. Ñoom Kumba Gawlo rek la ñuy topp, topp ñu kenn ku dul Kumba Gawlo. Ma leen koy béggee bu baax a baax a baax. Alors dañuy seeti rek Pape Diouf bu bees bi, en attendant sama ex jëkkër di ñëw yéeg, parce que nag dëgg neexul. Père, ana nga? Ana père? Non, xaar xaar ma yëgal ko, après ñu soog a def clip. Il est où, père?
Sama ex jëkkër kay.
Ah, ma dugal clip ba pare.
Man maa mës a, man maa mës Man dama cee mës a bokk sax, man mosuma see bokk.
Waaw, ayca, may ñu clip.
Man dama doon sóobal noonu rek, mais noonu.
Moo tax ngeen ni ma bu fii. Loo ci dégg?
Je crois que am naa si benn idée.
Idée wu lan?
Alors mu nekkoon rek Pape Diouf bu bees bi. Donc rek ñu koy béggee fans Pape Diouf yëpp, ñi nga xam ne Pape Diouf rek la ñuy béggee, moom rek la ñuy topp. Père, naka mu?
Ah, ziar la na ma daan ziaree rek.
Dëgg la.
Pour yow nag defe nga ni ni nga may def. Ni nga may def, defe nga ni ne fi mu ne man ngay gaañ wala man ngay jéem a blessé, fekk or ka man xoo man toppatuma sax loolu. Kaa boobu banaa ko bu yàgg. Ay kaawu ne fii di xëccoog maawoog ay.
Ku lamb yaa tey daa
Non, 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 du loolu. C'est parce que man du ma jaaram te maawo dafa ndoxum siti.
Eh.
Yàgg yàgg na la ko nëbb.
Ndoxum siti.
Dafa amee ndoxum siti.
Sa diggante Yàlla.
Dafa amee bërki démb la may kar di ma ko wax daan ma per xamoo ko am ay sunguf ak ay affaire yooyu.
Ah.
Ma ne ko lii direct laa koy yóbbu, bu ko defee alima xam ne man du ma sa morom, man donte sax tooy naa, damaa tooy, man damaa tooy boo yëgee ni may waxee.
C'est Nee na yow jalis nga amee.
damaa tooy, mais sport bu méttee ma jàpp.
Jalis da wax dëgg Yàlla ndoxum sitee ko tane.
Non, man sport ma jàpp. Xam nga damaa ñeme sport, sport bu metti. Man ni may gis nii, ni may toll nii. Man damay yëkkati ay 90 kilos. Ba ay 100 kilos dama koy yëkkati. Fi mu ne looloo ma jàpp nag fan yi xaw a jàpp yaram bi, mais je suis en pleine forme. Waaw, je suis en pleine forme, loolu moom.
Tu es en pleine forme.
Man mooy yow, man du ma jug ci forme.
Xoolal Jojo Mbaye fa mu toog, foog mu wonewu ne Jojo Mbaye mu ngi ci plateau bi. Du bàyyi. Foog mu wonewu rek mu ngi ci plateau bi. Baatam ba fii la may fekk.
Te xamul
kii ci boppam, nee naa la. Kii ci boppam mooy sama nattu àddina rek. Mënuma ci dara. Fa mu toog moom foog mu wone ne rek moom mu ngi ci plateau bi. Jojo, nit ñi xam nañ ne ñëw nga, dégg nga?
Mais noonu la.
Mbaye sama mag ji, léegi nga yéeg, ñëpp xam nañ ne ñëw nga.
Noonu la, noonu la. Ayca, nuyu noonu Sénégalais yëpp, di kontaan ci ñoom, di bég ci ñoom. Ni ñu koy faral di defee saa su ne, muy lundi, mardi, mercredi ak samedi, tubaarkàlla. Tey nu dikkati toogati fii jàkkaarloog yéen, fas yéene bégal leen.
Tey la Mardi, mardi.
Waaw, toi mardi, tey la mardi. Déggoo, dama ni ni ñu koy fas yéene di defee.
Dëgg la.
Lundi, mardi, mercredi ak samedi. Tey ñu fas yéene toogati fii di leen bégal. Ndeysaan, comme ni ñu koy faral di defee saa su ne rek, jàkkaarloog Alima, sama ex femme. Sama ex femme, ñu jàkkaarlooti rek. Moom baax na loolu, wax dëgg Yàlla, moom xol bi daara néew ci. Xol bi daara nekku ci, mais xamul fi muy taxaw.
Ah.
Waaw, xamoo ko. Ne kon doo ma fi
Mais père, démb fii, déglu rek, démb fii yaa ñëw ni ma dama laa fase. Ne ma nekkuma woon, Omar yaa ko fekkee, am na wala amul? Wax dëgg Yàlla, mu ngi nii, lu amul seede neexul, yow yaa ñëw démb.
Mais yow, man bu ma la fasee tamit warut a tax ma taxaw nii.
Ah.
Nga nekkanteeg maawa di def yenn yi.
Yaa ma fase en direct de, en direct nga ko waxee.
Nan waxante dëgg.
Boo ma fase en direct, ki nga xam ne fasew ma kay, ma jàpp ci moom rek, man damaa jar.
Xam nga benn waay wax na ma ko, nee na ma man sama copine wala yi buñ tasee nii du ma la bloqué, du ma la def dara. Maanaam Maanaam toujours daal samay statut, même bu ma moomul dara sax dinaa ko jël statut.
dama lay bàyyi ngay vu. Ay waay, ay waay.
Pour maanaam mu koy vu rek di xol bi di tàng. Ay ca ñuy ziar képp koo xam ne bii na kilifa diina nekk ci réew mi, di leen jox seen wàccuwaay. Kilifay aada it ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñi caabi féete gannaaw ñu ziar leen, ñaanal leen suñu borom génne leen foofu.
Allahumma amiin.
Ñi nga xam ne bii ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi tamit, ñu ñaanal leen suñu borom fëgg leen ci barke yonent Yàlla Muhammad. Marchand ambulant yi, xoolal commencé te na, xool ko, xoolal maawa commencé te na, xoolal Yii de lay def.
ay père leel bi. Père leel bi.
Mais garaawul, billaay amul problème.
La ilaha illallah.
Amul problème. Yii temps gosse la, yii temps ma nekkee xale la.
Père
yow da ngaa gis leel ci man fii, xoolal fii.
Ah père.
Léegi maa ngi watu, gis nga maa ngi watu ba mu baax, leel bi di dañ. Mais maawa jërëjëf. Man naka jekk ma xam ne Vieux Diouf c'est le seul professionnel du Futurs Médias.
Ah démb tamit li nga seedeel Vieux Diouf nag, ah c'est que père yow say wax daal moo taxaw daal, man comprendre. Démb fii nga taxaw ne Vieux Diouf maawa da koo neexal.
Man daal dinaa fexe ba ñu indi Apulaay fii.
Apulaay. Laayan la moom,
laayan la te moom dafa direct.
Dafa direct, waaw.
Naa fexe nu indi Apulaay fii moom.
Nee na ñëpp moom lañ faral. Nee na mooy parti au pouvoir, ñëpp moom lañ faral.
Télé bi nu mu tuddati? LCS.
Xaw ma ko de, xaw ma télé.
LCS.
CSP daal xam naa ne mu ngi dox.
LCS bi amoon laa wax, mi ngi daw ba léegi.
CS SSP daal mu ngi dox.
Pour ma bàyyi TFM dem LCS.
Demal, demal SSP, xam naa li ma la wax. Ndax fii ñi lay xeex bari nañ.
Non, ñëpp la.
Réalisateur yëpp a lay xeex.
Mais nag amul problème, grave, man tàmm naa lii, grave.
Ah.
Mën naa ko gérer quoi. Man Man leer na ma ni bis dina ñëw da nga topp sama ginnaaw yow.
mën nga koo dëgg. Xanaa loolu ci baatin la.
Non waaye bàyyi ma nga ma baat. Technique la rek.
Loolu xalima lay doon wala?
Technique la. Technique la. Bis danaa toog yow nga may message, ay père, s'il te plaît. Ngir Yàlla nan gisante.
Père, sama jongo ma mayuma loolu.
Ja, ah bah ok. Man sama taay fii nit moo ma may loolu man.
Père, sama jongo ma mayuma ci digg réew Li ma nee naa la man li ma boole daa bari, damaa nekk jongo ma nekk bambara.
mi. Amul problème.
Man li ma boole dafa bari.
Baax na man
sama xeet man mayuma ma naan s'il te plaît. Man sama xeet daf maa may rang bi gudd, may taxaw di xool.
Ah ok ok.
Di xool ki ma saf ma jël.
Ok, baax na. Man taay fin laa mais pël laa tamit.
Mooy yow pël bi nga nekkee pël la erreur gi Ah maawo bi kii bi mu nekkee pël la problème yi bari.
bari. Waaw, baax na, ok, amul problème. Ah baax na. Non lii yow foog danañ dem taxaw ci juge bi. Xam naa fa la ñuy mujj.
Ah
foog ñu dem tax man yow maaw ñu taxaw ci Kanamu juge bi, waaw, ñu waaw.
ñu taxaw ci kanamu juge. mu séparé
Foofu la ñuy
mujj. Père, jaral naa la nag bu fekkee dañuy dem ba ci juge.
Foofu la ñuy mujj.
Xaaral ma revoiraat sama
maaw yi may def.
Cheikh Maaw ni mu lay génnee ci télé bi dafa ñaaw.
Maaw yi may def dafa ñaaw quoi, day seet yoo xam ni maanaam ca yàgg na booba TFM sax ubbiwul. Mu koy génne di teg.
Dëgg la.
Mais amul problème.
Non non, couleur rek, gérer rek, yow vainqueur nga, gérer.
Daa xamul ne Dof Ndey sama xarit la.
Eh Dof Ndey
sama xarit la.
Yee père Dof Ndey bu nekkee sa xarit kaa bi garaaw na.
Dof Ndey sama xarit la.
C'est të Maaw mon amour. May ñu benn clip.
Déggal.
Omar yéeg.
Déggal.
Premier invité yéeg. Xam nga ban clip laa bëgg?
Déggal.
Est-ce que dama may Jibi Dramé taaw du échec, taaw du échec, taaw du échec. Taaw su échecee ay rakam échec, taaw du échec.
Góor ñi. Jibi Dramé yàlla na gudd fan.
Amiin amiin amiin.
Ku baax
Yàlla. Waaw père, fecc bi mooy la.
Kii feccal ko dama ciy am yéene.
Ndeysaan.
Tey xam nga Omar, am nañu boo leen di invité da nga koy wax.
Dëgg la.
Ku mel ne kii buy ñëw, ndax xam nga li tax ma Mu waxoon ma ne Jibi day ñëw.
Maa la ko fàttee wax, maa ko invité nag, fàtte woon la ko wax.
Dafa ndeysaan, def na ma mës a defal teraanga.
Mi jël, jëlal micro amee bi.
Te teraanga jooju maanaam ba léegi ma nga ma denc.
Ndeysaan.
Te bu ma xamoon ni tey day ñëw nii mu defee nii, ñëpp xamee ko ko noonu laay defee noonu. Te noonu may def noonu, moom mii moo ko yëkkati woon jox nu.
Ndeysaan.
Muy man di Njaay di doyen. Barke yonent bi. Fekk ñu ñun ñëpp ndeysaan, kenn ku ci ne mu jël mbuus def ca trois pièces cuub boo xam ne.
Maa woon koy seedal rafet, nee na depuis 2005 ba léegi mook Jibi. Nee na ñëpp lay defal teraanga.
Déggoo li ma la wax, moom kay loolu kay doy naa ca seede.
Dëgg la.
Ci mbuus la, ñetti mbuus. Sans bos duma ko fàtte mukk, Njaay ma ko indil.
Ndeysaan, oh.
Cuub boobu ba léegi ma nga ma denc. Te bu ma xamoon ni tey moom mooy ñëw, maanaam cuub boobu laay sol, nga xam ne maanaam lam nu joxoon du lu ndaw.
Dëgg la.
Te kenn ñaanu ko ko de, kenn, billaahi barke yonent bi.
Non, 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 kenn du ko ko ñaan.
Moom moo xool xool yëkkati jox nañu déet yéen émission bi am sañse leen.
Ndeysaan.
Tey bu ma ko xamoon loolu laay def, indi ko jàkkaarloog moom. Moom daal vraiment daal yàlla na suñu borom guddal sa fan. Te ba pare nu bokk xarit muy Ousseynou Diarra.
Duguni bala bele si Sangaranga.
Cam barke yonent bi.
Senga Jobu den Sambo Omar Jara de.
Fu ñuy changé kii boobu.
Waaw, fi ñuy Da nga koo xam.
Waaw, waaw, ah, yaay def Kooku sama càmmiñ la, man Jara laa sant di wér nga.
Ousseynou ak Assane yàggul dara rek dem naa këram ndeysaan bi may soog a ñibbisi. Muy
Ousseynou Jara sama càmmiñ la.
Ousseynou ku baax. Te lu baree bari lu may xam ci Jibi mi Ousseynou tax.
Dëgg la, Ousseynou sama doom baay
la. Xam nga fu ñu daan dem ci Sénégal rek maa ngi moom ñooy ànd. Des fois ñooy bokk sax fi ñuy loger.
Ndeysaan.
Muy wax ci moom lu, waaw, lu baree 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 bari ma koy dégg.
Dëgg la.
Jara de manu manu ke jara.
Eh.
Jara de dingira ka jara. Mbe jara le mayo Alimatu Jara. Bamanan mago ɲana jara.
Ka jëlal lii.
Bi jugu tɛ ɲuman f'i kɔ Sangaranga. O mana wari di jugu ma Alimatu Jara. Bi jugu tɛ ɲuman fɛ kɔ. I mana di Buranga sanu di jugu ma. Bi jugu tɛ ɲuman f'i kɔ Sangaranga. N bɛ jara ma. N bɛ jara ma Sangaranga. Ne bɛ jara ma Kɔnɛ Jara Sangaranga. Duguni b'a la fa fala 900 ni fali malolo. Jara musoman bɛ sɛnbɛ soso, cɛman bɛ kɔlɔ caman ba kari. Alimatu nɔba kɔrɔba tɔgɔma. Alimatu Cini fo Tambacounda Oriental. Yeah, yeah. Olof Njaay nee na nit ki loo moom soo ko bañee dafa fekk ngeen cey ñaaw.
Dëgg la.
Alimatu, ni kiri ni woyo wulila, anw de b'an ka minɛn ta, an bɛ taa Oriental. Alimatu, an bɛ tile min na bi, mɔgɔ mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma duniya tɛgɛ la, senkɔrɔ jugu tɛ kɔri sɔnna k'a b'a da i la, kan'i kɔfilɛ dɛ.
Jamais.
Kan'i kɔfilɛ Jara, kan'i kɔfilɛ.
Kɔfilɛ bɛ muso k'i jitɔ de ye.
An bɛ tile min na, n'i kɔfilɛ la, o y'a sɔrɔ i ma sɔn i ba la. Den o den.
Aïdara Karara.
N'i donna faden kɛnɛ kan, n'i ye tabale gosi, han ya i n'ale i na.
Eh Ala.
I ba mana sɔn ne, i bɛ ka na wolo, i ba mana sɔn, i bɛ kɛ sita ye. Han, Nematulayi Hayidara, Habiyatulayi Hayidara, munumunu bagarun arijana kamalenba. Jɔn ko sirifuya ye kɔlankolon ye, ni Ala ye i tɔgɔnya tɔgɔnya mɔgɔ mɔgɔ ma, n'i tagara midi ni dugukolo kan, i b'a dɔn Mamadu baara la Ala ye. Hayidara muso dɔ fɔrɔntɔ ɲawulen bori bori, Alimatu Jara Sangaranga.
Bul jooy, bul.
A bɛ hakili jigin Jara ma fo Tambacounda. Sabu Jara, Sidi Jobuba Jara don. Penda Saganɔgɔ de ye Jara de ye Tambacounda. Samba Jara de ye Jara de ye Tambacounda, Sabu Jara. Ale de wolola Soma na Sidi Diop. Tambangalu mana ne je télévision na ko ne bɛ Alimatu fasa da. Ni ne ma don Jara la, nkalu ma bɛ kɛ fisuruwale ye. Alimatu Jara barika. E nana tuma min na Dakar, i ma parti pris kɛ. I ye bɛɛ kɛ kelen ye. Artiste o artiste, n'i kɛra fila ye, n'i kɛra bamanan ye, n'i kɛra maraka ye, n'i kɛra kasɔnga ye, n'i kɛra jɔla ye, Alimatu y'o bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen ye. Parti pris t'i la. O de y'i diya n ye Jara Sangaranga. N bɛ Ala de dali ye dɛ.
Ala min tɔgɔ wa juju jeli jalani wari kilamɛ mansalu la mansa mansa kun fayakun se tɛ jɔn ye fo Ala kelen. Ala ka Alimatu sɔn sijan ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman na. Alimatu, ni n ko Tambacounda, a bɛ hakili jigin Sidiki Kaba ma.
Eh ouais.
Sumane Tambacounda, Sidiki Kaba.
Pire.
Jafununka.
Sumane Tambacounda, Chéri Khady Samake mu ngi Tambacounda, Sidiki Kaba. Suñ ko amul woon, ñi créé ko. Suñ ko amul woon, billahi wala ñi laajte président Macky Sall lu tax nomo Sidiki Kaba. Bu ñu ko amee Tambacounda, ñi namatuñu cocc.
Ah waaw, mukk.
Tendulayi Kaba Kaba mete tente nate bunte maninga morila Kaba. Ibrahima Kaba mamarendo. Mustafa Kaba dendo. Aja Tiganenge Kaba dendo ɲamendo. A ye muso min ta, a tɔgɔ le Khady Samake.
Samake, Mama Khady.
Koburu sama, baburu sama, sama ngana sen kanba ni sama bolo kanba. Sidiki tɔgɔ le Foroba.
Dugutigi.
Alimatu, Sidiki tɔgɔ le Foroba. Mɔgɔ mɔgɔ kɛra Sidiki fɛ, i b'a fɔ n ta de ye Sidiki ye, walayi talayi nkalon kuma. Sidiki tɔgɔ le Sama Sogo. Mɔgɔ mɔgɔ ka muru diyara, dɔ ta bɛ taa, i bɛ taa so. A nana tuma min na Tambacounda, Tambankalu bɔra ɲɛnafin na. Minnu ma taa Maka, a y'olu hiji. Juma caman caman bɛ Tambacounda, Sidiki Kaba.
Macha Allah.
A yatimɛlu jigi, falatɔlu jigi, a b'a kɛ Ala ye, k'a to Ala ye, k'a fɔ Ala ye. Ala jali de ye Jibi Darame. Ne ye jali de ye, ne tɛ fisuruwale ye. N ye jali de ye, n tɛ dɔnnɔmɔgɔ ye. Hɔrɔn kamalen min ye ne sanba hiji la, ka n furumuso sanba, ka n biramuso sanba, ka tila tuguni ni ne mana kantanbalu kare, n'a ma kɛ ɲɛfɛ mɔgɔ ye, a tɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔ ye. Sidiki Kaba, awa Sidiki Kaba fasa a tɛ ban fɔ la. Jara de ye mano mano kɛ Alimatu Jara. N bɛ jara le ma sangaranga bamanan mago ɲana bi jugu tɛ ɲuman f'i kɔ sangaranga.
Macha Allah.
Déggal, déggal.
Xam nga sama xol day sedd, sama xol day sedd, ndax nag wax dëgg Yàlla, démb maa ngi koy wax, nee naa mbalax bi dama koy fecc noonu normal, damay fecc yeneen musique yi normal, mais musique gu bambara daf may egg foo xamante ne mag Yàllaa ko xam, ndax loolu laa namp. Tamba laa dëkk, ñii samay géwél juddu lañ. Donc kii bu ma woyee daf maa xam, dafa dugg sama kër yaay, dugg sama kër baay.
Après Après ma dugg sa kër maam.
daf ma xam. Yaa ngi dégg, dugg sama kër maam, fépp lay dugg parce que daf ma xam. Géwél na la xam. Géwél bu taxawee di la père, li moo tax mënuma laa nopp, parce que yii ngay def di nooy nii, di woy nii, te woy bi normalul. Li moo tax mënumaa barde ci yow. Wax dëgg Yàlla, Jibi Dramé Omar, ma bàyyi la ak Jibi nag, single bu bees bi mu génnee, du ñàkk xëy na am na lu muy waaj.
Waaw, am na loo xamante ne ni jàng nañu ko ci singalam bu bees. Parce que dafay wane ni que ni moom.
Waaye Jibi, li ngay xeeñ neex na.
Artiste bu polyvalent la. D'habitude dañ ko daan gis ak soxnaam. Mu génn ak Pagaay Mbay, mu doon it boo xamante ne ni sénégalais apprécié nañu ko. Est-ce que foofu rek lay yem? Est-ce que amul leneen?
Ñoom nag dañoo tàmm mook jaba jib, dañuy def ay groupe, dañoo bokk benn groupe. Mais des fois ñu def solo, ku nekk def solo.
Ku nekk jaar benn yoon. Léegi est-ce que am na lu Djiby Dramé di waaj li nekkoon annonce bi rek?
Xam nga taw du échec. D'abord damay nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu képp ku ñuy seetaan, kilifa diine, kilifa aada yi. Di nuyu tabarikàlla waa TFM yëpp, surtout seen suñu jiit, mooy Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Ak jabaram baax bi Aïda Coulibaly. Alimatu, damay tàmm di wax su ma ñëwee TFM, man nag kenn ku nekk sa nit nga tiitaroo. Pël yi neen ne du ko bandum. Jabar Youssou Ndour di Aïda Coulibaly serne Allah bonso du koroni baji. Kuyan sanja ani kuyan Mamadou Denkele bugala kemene kesoro Mali yere ni Mali mara sata masa modi ni woli masa modi ni jajiri modi. Aliou den ni Ibrahima den ni Francine de.
Macha Allah.
Fatoumata Kamara mode, Mamadou Coulibaly mode. Jigi tɛ mɔgɔ minɛ ka dun man di. Doomu ndey, da nga maa laajte lu am solo. Man Djiby Dramé, musique mandeng may def, c'est polyvalent. Musique mandeng day laaj laal fu ne. Soo indoon fii jazz léegi, ma woy la musique mandeng si kawam.
Dëgg la.
Nga indi funaana, ma woy la musique mandeng si kawam. Sama naataangoo ñu ngi may déglu. Te law la cat di santaat Yàlla, ndax nag touche bu ma yor, su ma demee Gambie mii da nga may déglu, su ma demee Guinée, su ma demee law la cat Burkina, sama d'origine di Mandé di Mali, Côte d'Ivoire, law la cat intégration africaine boo gis foo dem rek am na Mandé. Je suis fier nag être père de Soninké. Man sama baay Soninké la, sama yaay mooy Mandé Bambara. Kër Ndey nag foofu laa jëlee 100% ndax ñoo ma yar, foofu laa juddoo. Moo tax Ma gën a nekk Mandé 70 %, Saraxule ma jox leen 30 %. Mais nag damaa raciste nag, damaa fonk soninke yi, ndax nag sama papa bu mu judd, bu mu nekk Dembo Dramé ba léegi dafa fonk soninke yi. Doomu ndey ma takk mama chérie, mu doon sama soxna, mu mun a woy lool, law la cat, ma imposé ko Sénégal. Ku mel ni Père Boukhar nangu, ku mel ni Alima nangu, ku mel ni Yonga nangu. Yeneen saa yi nag ñi ngarale, ndax nag rof yàqul jën. Dafa ñëw nag pour dimbale ma. Yeneen saa ma dem gauche, ma dem droite. Suñ ñëwee nag jayle ko yóbbu kër ngéwél.
Ngéwél neex.
Ngéwél neex.
Dëgg la.
Mais nag musique mandeng man de danaa santaat Yàlla, ndax nag yóbbu naa ko fu nekk nag. Mais nag saa su ma demee nag, drapeau Sénégal laa yëkkati. Drapeau Sénégal laa yëkkati parce que je suis de Tambacounda oriental. Xam nga jàkkaarloo ak Alima def maa neex.
Dëgg la.
Parce que ni Sidiki Diabaté mel Mali, mën nañu ne moom la mel Sénégal.
Maa la ko wax.
Sant Yàlla. Soo ma demee Mali nii, law la ca dañ may ni ñu toogee ne dañ may toog dama déglu.
Dëgg la.
Te su ma déglu dañuy signé.
Dëgg la.
Fii nii Sénégal fii, xew malien bu may def moo gën a bari xew sénégalais bu may def. Lu waral loolu? Macha Allah, maa ngi ñëw si États-Unis. Fii Sénégal, malien yi ngi may soxla moo gën a bari sénégalais di ma soxla. Lu waral loolu? Malien soo ko woyee lu muy dëgg tabarikala, su amee bopp.
Nit sax mën na la ko Dëgg la.
Mën na la ko jox. Kon nag kenn du Mandé.
Ni ngeen di woyee, da ngeen di dugg ci xolu ki ngeen di way? Lu ngeen di jàng la, wala da ngeen di topp nit ki ba noppi doog koy way?
Donn.
Xam nga don la. Ba pare woy su amul ndeysaan neexul. Il faut woy am ndeysaan ne.
Dama téye sama bopp sànq rek ndax plateau laa nekk de, waaye demoon naa de.
Loolu mooy woy. Mu kàllaama olof woo, joolaa woo, séeréer woo, pël bi woo, il faut woy mu am ndeysaan. Te nag kàllaama bu muy woy Mandé dafa bari ndeysaan.
Torop sax.
Si nag si kooraa bi, si xalam bi, si jëmbe bu ñuy tëgg sax, si flûte bi day am ndeysaan. Soo xoolee tey sama nawle artiste sénégalais yi tey, bala ñuy kontaan ñu jël Mandé rax ko. Ñu dégg ndeysaan.
Ah, dëgg la de, artiste yu mag yëpp woy nañ ci bambara.
Il faut nga dégg ndeysaan. Kon nag lu tax may yuuxu nit ki muy aalu, wala man may woy may aalu, ndax luy génn sama gémmiñ dama koo fonk, te mu koy wax nag na ko mérité. Ndax nag woy nag tension la ak diabète la ak crise cardiaque de. Soo ko woy nit ki mérité
Dëgg la, woyu bambara da nga koy jënd. Ñun suñuy woy da nga koy jënd, dañ naan la woy bi jënd nga ko.
Géer bi moo koy jënd.
Maa la ko wax, ki nga koy woy daa war a xam valeur woy bi. Yow mi koy woy da ngaa war a xam ki ngay woy kan la. Ba boo ko woyee, waaye Mali ngay gis géer gu tabaxal géwélam étage duggal ko ci biir, du jeex. C'est que nag lu ci ëpp nag fii Sénégal, chaque jour ma wax ko ne Sénégal xamuñu valeur u géwél bu baax 100 %. Xamuñu valeur u géwél 100 %. Mais géer dëgg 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 dëgg, boo jàkkaarloog sa géwél, boo mënoon dagg sa yàpp yaram jox ko ko sax, da nga koy.
Xam nga Alima, da ngay confondre aussi Sénégal dëkkum tubaab la.
Dëgg la, fii moom dëkku tubaab la, c'est vrai.
Mais lan mooy def différence su géeru Mali, géwélu malien ak géwélu olof?
Géwél yëpp géwél la, yëpp benn la. Lu sénégalais dem Mali, malien di ko consommer. Loolu malien di ñëw fii ñu koy consommer.
Ok.
Mais nag dama la bëgg xam ne aussi woy koo ko woyal te mu nga xam ko, mu yelloo woy bi te mu xam woy bi. Su lay may sax du la du ko tey.
Parce que fi nga koy laal la moo tax.
Fu nga koy laal la. Tey ñu ngi Tambacounda tey, Alima, tey Tamba la, man Tamba la. Xam nga kamal kan laa bakk? Sidiki Kaba laa bakk. Woykat bu mag bi nee na woy may. Woykat bu mag bi nee na woy may. Ba ma wooyee Sidiki Kaba, Jandulay Kaba, Kaba mente tente naata munte ma ne nga mori la Kaba, daf ma teral. Daf ma may saraxu. Ku la yóbbu beyti laay, kooku teral na la. Du benn, du ñaar, du ñett. Soo xewlee moo gën ci yow, moo gën ci yow. Moom su xewlee moo gën ci yow. Fu mu dem yóbbu la lu mu am may la ca. Géer doo lekk yàppam, doo lekk am yaxam, njëriñam ngay lekk. Soo amul si ñam ngay jëriñ. Sama papa ne soo toppee géer 10 at, amoo si moom njëriñ, bàyyi ko 100 at du la wàññi dara.
Dëgg naa dëgg. Alors vraiment Djiby, ñu amoon mbégte nag, wax dëgg Yàlla, dalaloon tey ci suñu plateau bi. Lan ngay tàggatoog ñi lay seetaan rek? Yow da ngay ñëwaat nag indi orchestre bi teg ko. Ñu
Dinaa indi orchestre bi. Dinaa jàkkaarloo yow, ma ànd ak mama chérie.
Voilà.
Dinaa def loolu.
Loolu dina ma neex.
May tàggatoo taw de échec. Taw de échec dafa am solo. Taw dafa métti. Père Boukhar, nga doon taaw ëtt kër ndey ëtt kër bàyyi moo métti. Lépp sa kaw lay ñëw. Waaw, soo amee jom, taaw bu am jom.
Kaay, kaay. Waaw, taaw, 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 taaw bu am jom. Man nag taaw du échec, taaw du échec. Taaw su échecee rek ay rakkam échec. Alimatu, man sama yaay taaw la. Man dama juddu ma fekk sama yaay nekk taaw, ëtt kër ndeyam, ëtt kër baayam. Ay rakkam yëpp tenir ko, respecté ko, fonk ko, jox ko cëram, jox ko macha Allah wàccukaayam. Ba pare nag yaafusul. Dee daw suba ak ngoon.
Xam naa ci dara.
Teral ndeyam ak teral baayam, Tambacounda ñi may déglu.
Mama Jojo Kanouté.
Dugg ni bala sangara nga.
Kenn du moom, sama mbokk boobu. Yaayam sama doom baay la. Ñoo bokk benn.
Kooku taaw la. Ma gis ci moom référence. Gis ci moom macha Allah exemple. Ma ñëw Ndakaaru nag.
Jigéenu jàmbaar.
Ma ñëw Ndakaaru nag. Law la cat. Ma xam ne may taawam bu góor. Si ëtt kër ndey, ëtt kër baay. Ma ne ko attention. Man defet waruma. Man cherché ma ko fenn, taw du échec. Sama ëtt laa ko njëkk jëlee.
Dëgg la.
Taw su échecee rek ay rakkam échec, taw échec. Mooy ko nag Binta Cissé. Gambia. Fi ma waxee Gambia fii lay fanaan. Mbaalu Daabo, Jenaba Daabo. Kon nag lu xew, lu xam ne ni nekk si cin bi, xam lañ wax.
Lu neex si, xaw ma lu duuf si cin bi yëpp.
Lu duuf ci nag bi xajul ci cin.
Waaw, lu duuf ci nag bi xajul ci cin.
Kon nag nañ bàyyi ba
ba nga ñëwaat, incha Allah, ñu gën ko yaatal. Merci beaucoup Djiby Dramé, am naa mbégte ak contentement ñu dalaloon la tey ci Rismon Djizz. Incha Allah di la jox dig daje fan yi néew rek nga ànd ak orchestre bi ak sama jeeg bi, maman chérie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak sama doom bi. Ba xam ngeen ne doomam bu jigéen moo ko dàq way, taawam bu jigéen moo ko dàq, mooy yéen moo ko dàq way. Alors mon amour, may ñu benn clip ñu yéegal rek Djiby Gawlo ak Jojo ñu yeggalee suñu sago. Doomam bu jigéen bi moo ko dàq. Père, gis nga ni yëf yi demee.
Waaw, mais noonu la Jibi, te dafa wax lu am solo. Gis nga way. Gis nga am na lu des fois lu ga, gis nga sant Njaay taxut a bokk ak Alburi.
Déedéet.
Sant Jóob it taxut a bokk ak Lat Joor. Te waykat yu baree bari dañuy dégg Jóob la sant rek ñu bàkk la ca Lat Joor.
dañuy jaawale Njaay rek ñu bàkk Dëgg la.
Wala Njaay la sant rek ñu bàkk la ca Alburi. Déedéet.
Dëgg la.
Nit bala nga koy way, maanaam da nga koy gëstu.
Xam ay maamam.
Ajaratu Kiné Lam menn ndeysaan da doon way Cheikh de Calaw Seck gaynde nguraan, mu jaral ko ñëw ba Ngumba.
Dëgg la.
Dem ca kër shérif ya.
Dëgg la.
Mu jaral ko jóge foofu dem ba nguraan, dëkkub Cheikh de Calaw Seck.
Ndeysaan.
Gëstu.
Loolu mooy li am solo. Booy woy géwél buy woy géer na fexe ba xam géer ga fan la bokk ak kuy maamam ak yooyu. Loolu day tax woy wa day dugg sa biir xol. Jibi Gawlo, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar Alimatu, tubarkàlla, ndaanaan li, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Maa ngi nuyu per bu xar bii ma janool.
Jaajëf.
Di ndaanaan, di nit ku baax, tubarkàlla. Maa ngi nuyu sama rakk ji sës ci ñun te duñ rek du reculer, du tibb sunu tànk, Omar. Maa ngi nuyu sama ndey ji ajaratu Jooda Mbaay, ndaanaan li, tubarkàlla, macha Allah. Waaye Alimatu, maa ngi nuyu àdduna yëpp. Maa ngi nuyu Serigne Mountakha Bachir mi fi wuutu Serigne Touba Khadimul Khadim. Maa ngi nuyu Serigne Babacar Sy ibn Alhaji Mansour ibn Cheikh Seyd El Hadji Malick. Fee ma toog sama yaram dafa daw, père.
Waaw.
Sama tubéy ji dafa simiku, bi may yéeg dama ko yéegewaat.
Ëpp naa.
Xam nga lu tax? Nun ay géwël lañu, bu nu déggee dañuy yëngu.
Waaw.
Te li Jibi Daraame wax léegi dañu koo dégg. Mu ni way day am ndeysaan.
Waaw.
Ma ne ko wax sax day am ndeysaan.
Waaw.
Barki démb dama jën ak sama benn géer ni ko Abdou ak Balla ak Samba ak Daam ma numbe Anta ak ma numbe Sene ba Abdou Maram Jéey borom këneen njobba. Mooy li nga wax léegi, nit day am juddu.
Waaw.
Nit day am ngarmi. Waaye nag am juddu te xamoo ko, ñàkk ko te wuti kaa ko gën. Comme borom kër gi.
Billaay wallaay.
Barki dem bi ma fi bi nga ma dalalee dama la lan Ali Ndiaye Kumba digi maama ma soxoon bal ba ca ndookoon géer ña daw risqué ko may lii.
Dëgg la.
Abdoulaye Daaro Mbaar ma joor ak ma taar ak Daaro ma jama Yaasin Daawur mi geganoo baal ak taal may sa xari jeeg Daaro xari jeey maa kumba koddoog mbaaw njóogoog ndullu bu jeexee surga yooyu kooko Yuusu mari seen maawo.
Dëgg la.
Waaye Alimatu, ñu dañu bëgg kaa. Barki démb ba tey ñi ngi may woo, xam nga per damaa toog ñaari mardi ñëwuma. Ku ne may woo ndax dañu maa gis 2STV. Ni ma ndax bi nga demee 2S TFM dañ ni la toogal. Man leen man may gawlo Sénégal di te damaa xew, àdduna bëgg ma. Fépp laay dem. Tubaarkàlla macha Allah Alimatu. Kon nu xam ne rek damaa amoon tuuti teq teq.
Dëgg la, loolu mënta Loolu mënta ñàkk.
moo taxoon ñëwuma.
Loolu mënta ñàkk, dëgg neexul. Ñu am mbégte wax dëgg Yàlla dalal la Joojo Mbaay. Ñoo ngi lay ziar, jottali ko micro bi. Ñoo ngi lay ziar, sañ saga.
Gis naa la sama rakk Macha Allah, def nga ba mu baax.
sa musóor baax na.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Di la fay bu baax a baax.
Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yeeg comme d'habitude.
Macha Allah.
Di leen ñaanal fu ñu jëm Yàlla na leen gënal fi ñu jóge.
Sa caméra bi,
ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Nuyu naa la Jibi Gawlo, nuyu Alima, di nuyu sama doom Omar, di nuyu Père bu xar ak Jeng Saala Waynde mi ci sew gaar Macoro Mayaan mi ci làmbaay. Yàlla na sa jàmm yàgg. Léegi damay wax ne Père Père, dama naw Omar. Parce que day wax Alima, heure bu waxee, balaa muy wax dara danaan sama yaay. Li Njole Taal def bërki démb ak Ngone Caam ak princesse. Dem ca foire ba di daan seen doole. Seeni yaay fekk leen fa di leen gërëm. Man dama naw doom ju ndeyam gërëm. Te lu mu wax ne sama yaay, dangaa war a jàngal xale yi nga xamante ne tey ñi ngi xas seeni yaay, di dóor seeni yaay, ak nekk ak seeni yaay di leen tongu. Yow meloo noonu. Yàlla na sa jàmm yàgg. Doom day xeex la ndeyam, mais du xeex ndeyam. Man nag dama ragal doom ju xeex ndeyam, dama lay bañ. Duma la bëgg xam, duma la bëgg gis. Kon yow boo jëlee sa ndey téye ko, boot ko, rogganti ko, dama lay naw. Barke yonent bi, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin, amin yaa rabbi. Alors ñu am mbégte bu baax a baax, ni ma leen ko waxee rek, Dash Beauty cosmétique, ma koy nuyu bu baax a baax, borom diw yu baax yi ci man. Waaye nag Omar, da nga am gan.
Daanaan la boo xamante ne nii fi mu dëkk ràññee nañu ko.
Dëgg la.
Ràññee wuñu ko ndax wax ju bari nag. Dañu ko ràññee ndax talent, ndax métier bi muy def. Bëgg nañu nag balaa moo nuyoo, comme ni nga koy waxee à chaque fois, waaw, mu corné.
Ah, plateau bi moom lañ ko miinal de.
Na corné bu corné.
Xam nga bu dee da ngay changé tey.
Non, na corné.
Na corné rek.
Cornel.
Ay ca kon cornel, ñu soog a yeggaleeg suñ sago.
Ayca.
Acca ñu dem. Tey fépp tooy rabax. Ahmed jël na raakool bi, tey fépp tooy. Ku ci bëgg sa yaay, way wi yaa ko moom. Cey lii. Togg ci guddi gi, yàq ci guddi gi, raxas bool yi dem. Soo yewwoo ku lay gërëm yaay, xanaa ñaa doon ba nit ñi nelaw, yaa ngi xool dëggam kër gi, jàmm fi xew, yaay ji tunga leen, sani karawaas ko loo foog yaay, ba mu juróom ñeenti weer boole koog nax ak neexal, soo moomee rogalaat ba samay dëkk ma daa di toog. Alima ak bëgg yaayam te yërëmi rakkam, ku ci bëgg sa yaay, way wi yaa ko moom. Cëy xoolal Joojo Mbaay, togg ci guddi gi, yàq ci guddi gi, raxas bool yi dem. Soo yewwoo ku lay gërëm yaay, xanaa ñoom ba nit ñi nelaw yaa ngi xool dëgg kër gi jàmm fi xew, yaay ji tugaleen sani karawaas ko loo foog yaay, ba mu juróom ñeenti weer boole koog nax ak neexal. Soo moomee rogalaat ba samay dëkk ma daa di toog. Soo moomee rogalaat ba samay oom ma daa di raam. Soo moomee rogalaat ba samay desal ma ne xoolal ku ci bëgg sa yaay, way wi yaa ko moom. Ku ci bëgg sa yaay, way wi yaa ko moom. Ku ci bëgg sa yaay, way wi yaa ko moom. Alima, xale bu ci dëkk ci sama ambiance, dootoo ko ba wati, doo ma laaj lu tax. Neex na, am na ambiance, ngewal gaa ca bari, gana cet tit, cet tit, cet tit, ki daw ratal, ki dal bax tit, jarararatal ci ci cet, wu yaay cet, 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 wu yaay cet, weeku kun ba takku cet. Seen loxo ca kaw, jeeg jaa ngi nii, ngeen jàpp ba leen, na loxo yi yëngu, man maa koy yëngal, lii la Yàlla dogal, per bu xar nga ni, xoolal. Hey, Alima, waa ñàkkuloo jom, néewuloo gàcce sa néegu ya, ko sa xel teraanga xam na sa ngor. Ay li nga jàppoon ba mel nii, muy li nga jàppoon ba mel nii. Alima, lu waay waxoon na ca dellu nga naan, lu waay waxoon na ca dellu, lu waay waxoon na ca dellu, lu waay waxoon na ca dellu, lu waay waxoon na ca dellu. Xoolal, ana Alima, Jooja Mbaay yëgul, yaayu Ndey Njaay, kuy dikk ma yëngal, jongo maa ngi,
Ni nga korne neex na, ni nga nuyoo neex na nag, loolu day sedd sama xol parce que nag émission bi Rismon Djizz ambiance la rek, kafoore ambiance, ñu féexal xol yi, ñu wàcce heure bi seeni stress, ñu wàccee leen ko. Ñi nekk ci embouteillage bi metti, borom kër yi xëy di wut lu ñu def seeni poos, amuñu ko, ñibbisi ci kër gi, ñu dajale leen ñoom ñëpp rek, jox leen ambiance. Omar, nii mu korne neex na.
Nañu ko bàyyi nag mu nuyu ñi nga xamante ne ñooy ay dëkkandoom balaa moo ñëwaat ci deuxième morceau bi.
Dëgg la.
Ñu ngi lay nuyu, Mohamed.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di nuyu mbokku téléspectateurs yi.
Tur bi daa màgg sax, macha Allah.
Tabarkàlla, di bëggee Joojo Mbaay nga xamante ni monument la Tëngéej, ñëpp kenn dootu ko naax table. Di bëggee Alima, dama ko yàgg bëgg.
Ndeysaan, maa la raw.
Baak Seydina Mohamed, dama lay seetaan bu baax a baax.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Li may ñàkk jot yëpp, sa émission du ma raw.
Dëgg la, da ngaa baax.
Xam nga, parce que dafa am ay yu ci génn yoo xamante ni ñun artistes yi, buñ ko xoolee, buñ ko wëlbatee taasu ko sax day neex.
Dëgg la.
Te loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Tëngéej gépp ñu ngi lay topp.
Ndeysaan.
Père bu xar, maa ngi koy nuyu. Barki démb dafa ñëw festival ba, wax fa wax ju rëy la Tëngéej gépp nawee. Kon ñu ngi leen di suivre, te Tëngéej danoo bokk ci aar bi, ndax boo ñëwee barki démb rek di nga xam ne dañ ci bokk. Du nuyu nag suma xarit bi Omar, nit ku baax, di nuyu Jibi Gawlo ak orchestre bi ma àndal. Te dina gën a neex ndax bu clavier yi tàkkee fii day màbb, ndax am na yeneen ak yeneen.
Na au fait damay wax tout le temps, foog ñu expliquer ko. Fii nii ñoo dul am retour, mais ñii seetaan ñu ngi dégg clavier bi.
Kon jeex na.
Ñii seetaan ñu ngi koy dégg normal, mais ñun ñu toog ci plateau bi ñoo dul dégg retour bi.
Kon jàmbal.
Maanaam donc jouer leen normal rek te xam ne ñii seetaan ñu ngi koy dégg.
Mu ngi noonu. Léegi nag di nuyu ki nga xamante ni nii moo ma waajal, muy Modou Gueye borom ADS.
Bu ngeen paree, bu ngeen seetaan Ndeysaan.
Mbokkum de Yuga Faali ak Maam Cheikh. Di nuyu Modou Fatou. Waa kay, muy Fatou Modou. Fashion Linguère bu baax bi nga xamante ni moo nekk Tëngéej, li ma sol nii moo ma ko solal. Nit ku baax, jigéen ju man góor di daan dooleem. Mi ngi foofu Tëngéej ci rond-point Cyprès bi. Jooja Mbaay sa wetu kër. Day ñëw sponsor yi, waaw, da koy dem, mu ngi ci loolu incha Allah. Waxtaan na seeg Joojo Mbaay, day ñëw incha Allahu rabbi.
Allahu rabbi.
Du nuyu Kaba Mbay muy babaan, nit ku baax. Di nuyu nag maam Seynabou Mbay yu si kéré yaay Ndiop Mbay, yu si kéré yaay Ama Góor, yu si kéré yaay Caba Tuuti, Alaaji Moussa Mbaye baayam, tabarkàlla, kooku faa mu nuyu ko. Acca ñu dem. Acca.
Yow Ahmed Dieng, xale yi yow lañ bëgg, yaa xew fii, yaa xew fële, waaw. Ey ndeysaan, waaw waaw.
Wax nga dëgg, may guru Sala Baay guru Fatou
Ñu fi nekk dëkkuñu fa, mujj mujj yaay dañuy dellu seeg, ndaxte ñooñu xamuñu leen
Kaay waay Alima ngi nii, doomi garmi la, te demul bokk jom ja daa bari. Alima ngi nii, yow doxal. Waaw waaw, doxal. Waaw waaw, la ilaha illallah. Jooja Mbaay kaay, yaay borom Tëngéej, lii la Yàlla dogal. Mooy borom Tëngéej, lii la Yàlla dogal. Mooy borom Tëngéej, lii la Yàlla dogal. Mooy borom Tëngéej. Jooja Mbaay kaay, doomi garmi la, ana per bu xar te demul bal. Waaw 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 waaw. Doxal ñu dem hey, xoolal ratas kooku.
Laa ilaha illallah. Oh.
Waaw, mais
Waaw, mais Ahmed Gawlo, ana beneen micro bi, Ahmed Gawlo?
Mais daal.
Jibi Gawlo, dama sonn, ma naan la sax Ahmed Gawlo, dama sonn. Jibi Gawlo, noo gisee lii tey?
Mais lii dafa ëpp. Tubarkàlla, macha Allah. Xam nga sànq bi ma dugg see dama la Alima coppet coppet dafa am lu muy def ci nopp yi per.
Waaw.
Ndax nag tubarkàlla, moment bii nu toll jëm décembre. Ku ne xam na ni Boo ne coppet teg ko ci bakkan la jëm, waaye lu jëm ci bakkan ci xol la jëm.
Na ko si pëy rek.
Kon waxtu wi tembe ngay toqal ci xol yi neex neex. Rismon jiis stress yi bëre. Tubarkalla, yaama neeg maani laak demba maa joor ak jokkoor leen gi ci réew mi.
Jokkoor maa joor yi.
Nga yëkkati ko teg nee.
Mënuma ko.
Ni nan leen bége. Xam nga sànq dama ni Jooda Mbaay, du ma ñëwee damaa taal sama téléphone naan maa baax, man gawlo, maa gën, maa riis, maa mën lu baax. Ndax fa laa duna toll per ku yabu di wax sa bopp lu baax.
Waaw.
Waaye nag Alimatu, maa ngi ndokkeel Jooda Mbaay, Amina Poté ndaanaan li saali xaat bi, ndax booba ba tey ñëwuma ci plateau.
Dëgg la, dëgg la.
Muy nit ku baax, ku gore, ku mën lu baax. Ku ma ne woon benn maa la ngay dégg ci réew mi, muy maa la mag.
Dëgg la.
Du dégg maa la gën, du dégg maa la ëpp jom, du dégg maa la gën a mën a def lu baax. Waaye nag sama géer jël ko, Malick Fall mu Faatu Mbeng mu la Jamet Fall mi maamam soobu ci dex gi ci Ndar déba sukaab sa bunun mum ay sa tay sa jeey Fatim Penda dammel teeñ lat sukaabe ndar ndar bi moom lañu ko dénk barki démb. Ma jóge Ndar ñëw fii ci ndayam ju baax ju gore ju yiw ji, Adja Kani Gueye bu Papa Gueye xaar.
Chéri fan yi dañuy dem.
Tubaarkàlla, macha Allah.
35.
Nu teeru nu teral nu, waaye luy xeetu teraanga nu defal nu ko. Alimatu, àdduna ñaara fi ne, sant mbaa xarab. Am nañu moomul xarab. Nun gawlo yi ca la nu bokk. Nun peer du nu xarab, du nu xas te du nu wax lu ñaaw, te it fu nu ko dégg daw.
Waaw.
Moo tax ku nu am dan lay wax lu baax di la kañ ba nga dégg.
Dëgg la. Dëgg la, macha Allah. Da ngay jox Jojo Baay micro bi mu wax ñu tey fan la fël ak lan la indi. Day wàcc rek dem ci table bi ne wax ñu rek tey fu mu fël ak lan la ñu indil tey, ndax gis naa vaisselle yu rafet yi ah.
Dama daa bulet ndax sànq bi may waaj laa la attaqué.
Maanaam kon sax sax ñëwul.
Non, parce que comme da nga
Waaw, mën nañ tàggatoo kon ñun ñëpp.
Nañ tàggatoo, nañ tàggatoo.
Ah, yow loolu nga bëgg.
Tey dama daa bulet laa indi ndax nag Alima Ali sama rakk ji.
Yëgale la sa sago rek, billaay baax na de.
Ali Tey ki ma waajal mooy Asu Ñang, sama doomu ndey jooju nga xamante ne Doomu ndeyu Ajaratu Faala Mbuub moo ma waajal tey.
Mën ngaa dem. Sama yoon new ci.
Kooku nga xam ne amul rab buy bañ géwal.
Indi nga plat bi gën ci plat yi.
Barke Seydina Muhammad. Kooku mooy yaayu Ndiira borom États-Unis, Ajaratu Asu Ñang.
Moon.
Ah.
Waaw, lekku malade ak wasin bu bees kii war naa def loolu.
Plat bi gën.
Soxna may vaisselle daal di may gunge. Atika jaar ci côté bi.
Père demal. Da ngay dem tey.
Ko defati de, xaaral ma ñëw.
Alima, tey li ma indi
Plat bi gën ci plat yi.
Na nga fexe ba ajal sag noo rek, comme da ngaa caractère woon, continuer sa caractère.
Mani.
Non, damay sécurité laa xaar nii.
Non.
Mu leer ma ne.
Non.
Domoda bulet la.
Non, comme da nga caractère, continuer sa caractère.
Nan waxtaan.
Ñaari plat la def.
Continuer sa
Ma ne la lii may xeeñ saxa saxa la. Man bambara laa, xam naa li ma la wax.
Palaata ngi nii.
Bon.
Te ñànkatang bi, ceeb bi gën ci ceeb yi.
Père, nee naa la ndeysaan, ñi nga xamante ne ñoom ñooy sponsor yi nañu ñëw te xam ne.
Waaw.
Ah, émission bi du émission como.
Na sponsor yi ñëw bu baax a baax.
Na sponsor yi ñëw, soxla nañu boisson.
Xam nga moo tax ma ni ceeb bi.
Jëlal ma numéro Mbène.
Xam nga
Ngone Cuun Badiay Demba mi ci néegu Yoff ak Leemu Cuun, jël ko gaaw balaa may yéeg.
Xam nga looloo tax Jooja Mbaay, ma ni ceeb bi.
Ñëwal, ñëwal.
Ceeb bi gën ci ceeb yi la, mais du ma tudd tur wi.
Alima, da nga waxoon ne na am kaani xeeñ.
Damay xaar ba ñëw.
Chéri, non, tey dañ ñu yóbbu ba 35 rek, loolu du cas. Fan yëpp 35 la ñuy dem, dañ ñu yóbbu ba foofu rek.
Nañ ma jëlal sama façon jën ak sama façon ndawal.
Ah.
Leemu Cuun jox ma ndawal yu baax, macha Allah.
Waaw.
Nday Jaxu Cuun Badiay Demba mi ci néegu Yoff jox ma crevette bu wow. Ngone Cuun jox ma bu tooy. Ngone Cuun, gis ngeen tëll yii ngeen di gis nii.
Dëgg la.
Yii Ngone Cuun a ma ko jox. Gis ngeen tëll bi nii. Xoolal sama tëll ami.
Waaye sama dooma togg lii.
Nday Njaaye fi jaar, xoolal sama Saxa saxa.
doom ji. Laa ilaha illallah.
Xoolal ndawalu Leemu Cuun.
Eh waay.
Badiay Demba mi ci Yoof, kooku ajaratu Fat Kiné Njaay la ñuy woowee yaayam, moom la ñuy jooy te noppeeguñu.
Dëgg la.
Côtelette la ma tegal nii de.
Père, lii ngay dégusté nii.
Père.
Kay ma wax la ñaari baat, mën ngaa lekk xel à tout moment.
Père, côtelette baa ngi noonu.
Non, tax ngay jox père côtelette bi yow?
Ngone Cuun moo def tëll bi.
Xel mu ci dugg da nga ci génn.
Badiay Demba mi ci néegu Yoof.
Laa ilaha illallah.
Père, dama lay defal kaani xeeñ ak crevette bu dijj. Ndey Jaxu jox ma gàmbaas, diwtiir, netatu, ah, daal di may jox li nga xamante ne moom mooy yoxos ak crevette bu wow bi. Mi ngi noonu. Ali, Ali.
Dama
Père, il faut que xoolal Ali, xoolal sama, xoolal, xoolal, jëlal leen ma lii.
Laa
Waaye Leemu Cuun mooy bandi Badiay Demba mi ci néegu Yoof ci jaay nag lu baax. Ngoone Cuun ma nga ca rond point Cyprès.
Man ndax mënumaa tàggatoo?
Gambas baa ngi nii, père.
Est-ce que du ma tàggatoo man?
Non, bu la neexee, mi ngi nii, mi ngi nii. Ah ah. Non.
Ndax damaa xam ni
Non, lii asuñaa rek laa koy tibbal ak Amina. Amina Poté, sama rakk jooju.
Lii moom.
Alima nag tey dama daa laa naroon indi, mais comme dama laa bëgg nga bëgg ma, moo tax ma defal la saxa.
Ba mu waxee domoda, barki yonent Yàlla moom.
Dama ko wax dama daa mu Mais père, il faut que nga jël nag kuddu gi ñam tuuti.
li génn ci man. Madame lii Awa Tagali, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziyaare bu baax a baax. Waaye Mouhamed Thioune Ndengo mi ci Ngaraaf, Yirim Ndeela mi ci Lambaay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, sama doom jooju nga xam ne man rek la bëgg, man rek lay topp.
Xel baax.
Nday nooba sama mag ji, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Mag yi bu naa nee naa leen tey moo ma génnee fii. Waaye Dash Beauty Cosmétique, maa ngi koy béggee bu baax a baax, moom mi nga xam ne borom diw yu baax yi ci man, borom gaam yu baax yi ci man, lu mu dugal rek ne ma Alima lii bëgg nga, mu yónnee ma. Ci weer bi dina ma yónnee ñaari yoon gaam. Kooku di Dash Beauty Cosmétique, ma koy béggee bu baax a baax. Waaye nag Jojo Mbaye tey saxa saxa la génn, sama plat la, ndax nag man lakkkat laa, lii sama plat la. Waaw, bi nga ne domodaa bulet, li génn ci man.
Bi nga ne bi ma ne Yow côtelette yi ma la defar mat na 15 côtelettes, parce que xam nga ne Leemu Cuun du jaay ndawalu como.
Du caaxaan de, li génn ci man. buy
Xar bu ndaw la ma wutal. Ngoone Cuun defal ma yaax laa def nii ak sëdd. Nday Jaxu Cuun Badiay Demba mi ci néegu Yoff, Demba Yaasin Sagor ak Baba Yaasin Sagor Alpha mi ci Balakons, ña nga rond point Cyprès. Jën yu mat 30 kilos la ñuy jaay. Barke yonent bi.
Nga taqal sa yére yi de.
Te dañuy napp léegi, daal di togg léegi. Mi ngi nii. Ah, asu ñang doomu ndeyu ajaratu faala mbuub daal di may jox mbubb mi ma sol fa GP ñëw ci dàll yi, atikaay ñëw ci musóor gi, réew mi yëngu.
Yàlla ma jig.
Mi ngi noonu.
Palaat bii.
Loo wax, loo wax ati?
Chéri, 30 moo jot, doo ma yóbbu 35 rek. Ambiance lay tàggatoo.
Man kay amatuma lu may wax, man kay fi mu ne nii.
Waaw.
Xanaa tàggatoo rek.
Alima.
Ayca, joxel numéro yi, Jojo Mbaye.
Jojo, joxel numéro yi.
Leemu nga def.
Ñu tàggu rek.
Mbenn ndaw da ngay def 78 200 200, non, baaxul de soda. 78 nga def.
Boo mënul lire te nga maa jox ma liiral la.
Non, kiwul, leerul.
Ah.
Gaawal, gaawal, na bind bi leer. Ah, 78, numéro Ngone Cuun mi ci jën yu baax yi.
Waaw.
Leemu Cuun. Leemu Cuun moo joxe côtelette yi.
Waaw, waxal numéro bi.
249 98 25. Leemu Cuun 249.
78 249 98 25. Kooku ajaratu Fat Kiné Ndiaye la ñuy woowee yaayam.
Ok.
Ba muy teral ndeyam Boobu amagul 10 at.
Kooku moo joxe lan? Ah, moo joxe
Moo joxe côtelette yi mu wax ne naa la ci jox.
Ok.
Waaw kañ. Mbenn Ndaw Ngone Cuun Badiay Demba mi ci néegu Yoff ak Ndey Jaxu Cuun mi joxe crevette yu wow yi ak diwtiir ju neex ji, ah, 77 313 17, 60 77
313 17.
17. Mi ngi noonu. Atika numéro mooy ñaata? 252 77 532 25 52. Soxna May vaisselle mi ñuy jox vaisselle yu rafet yi. Ñaata la numéro am? Waaw, comme gaawantu.
Waaw, le temps soxna May vaisselle di ñëw, Omar, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñu lay seetaan ndax da waxtu bi jeex na. Après kii lañ koy tëjee, le temps mu récupérer numéro ki ko solal li.
Waaw, amoon mbégte ak contentement rek. Bu baax a baax a baax waa Gambie. Suma yaay Aïda Fallou Thiam.
Ndeysaan.
Koy nuyu bu baax a baax. Ak waa Gambie yëpp.
Macha Allah.
Nuyu bu baax a baax Seydou Mbaye ak Mouhamed Dam. Maa ngi koy nuyu di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaye nag tey ki ma solal waa Saint-Louis du Sénégal. Muy koo xamante ne ni ku Yàlla baaxal la. Saliou Couture. Numéro téléphone am di 77 198 43 95. Mooy mos dolli Couture. Loxo bi set na wicc, ciseau bi tamit ñaw na.
Macha Allah.
Soxna Xayra Seck gaynde Alaaji Baara, maa ngi koy ñaanal Yàlla kattanal ko, Yàlla sàmm ko ak mbooleem julit. Di ñaanal sama yaay Yàlla bàyyi ko fi ak mbooleem way jur. Lépp lu ñu bëgg, lépp luy seen ay mbébét, suñu borom kattanal ñu ba ñu mottali ko, incha Allah. Di gërëm père bu baax a baax. Di la gërëm yow, di gërëm Jibi Gawlo ak suma mama Joodo Mbaye, di ko ñaanal jàmm ak suñu invité bi. Di leen jox rendez-vous suba, incha Allah. Coquette nag bëgguma nga sol ko suba.
Coquette duma ko tànn biir nga woote suba.
Waaw, waa kër Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose.
Hey Mbaye. Ay rasé laay sol.
Waaw, bëgg ni pied baax na.
Xaaral ma sol rasé moo gën a wóor.
Père.
Mënoon ngaa
Waaw,
Père, suba defal, bul sol lu xat de.
Ngaa bàyyi ba tooy tooy bi deñ. Xam nga damaa tooy.
Père, suba defal caaya, xam naa li ma la wax. Bu dee waa kër Doudou Ndiaye Rose ñooy ñëw.
Damaa tooy.
Père, tàggatool.
Alima.
Père, tàggatool, waaw.
Ki ma jox vaisselle yi, soxna May vaisselle.
Waaw.
77.
Waaw.
495.
Dëgg la.
795 08 89.
Ok.
Asuñaa mi ma jox mbubb mi nag. Ajaratu Faama Jaw la ñuy woowee yaayam. Tey bu yaayam ja dellu si waatoon, Alima, du defaraat toogaayam. Kookoy madame Ndiir, doomu ndeyu Faala Mbuub. Kooku mooy yaayu sama doom jëkka États-Unis. Yàlla na jàmmam yàgg.
Waa région ñuy tàggatool, waaw.
Yaayu Ndiira.
Ayca, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Père. Waaw, tàggatool benn.
Alimatu, jërëjëf. Ndokkeel la, ndokkeelaat père bu baax, di rafetlu mardi, di ko yàkkamti lool. Ndax dafa am lu muy def ci xol sénégalais yi. Man nag dama bëgg ku bëgg nawleem. Dama bëgg ku ragal sa nawle def ko gaynde.
Dëgg la.
Maa ngi ndokkeel bu baax a baax boroom nawle dafa foor. Alaaji Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye. Di ay nawle, di nit ñu baax, di nit ñu bëri valeur. Di waaj seen guddi gi.
Loo ko gaaw ma xeeb ko Dañuy dagg léegi.
Tubarkalla, macha Allah, le 1er décembre.
Waaw.
Tuddee ma ko, ma war a ànd ak tous les communicateurs traditionnels ca Ndar. Waaye ànd ak Alimatu. ànd ak Jooda Mbaye, ànd ak per.
Loolu force la.
Ñu dem fekki leen fële ca Sorano.
Loolu force la.
Waaye Alima, duma toog ba jóg te ndokkeelu ma Wally Ballago Seck. Barki démb daf maa defal lu rëy. Lat Diop déggan Mbaay, Jor Demba déggan Mbaay, daagu daagu déggan kuraak faaleeg déggan. Alima, boo teddul di nga bëgg a terle waaye doo ko mën. Ku teddul doo terle.
Dëgg naa dëgg. Dëgg naa dëgg.
Wally, maa ngi lay ndokkeel, di ndokkeel Mbay si Njaay, di ndokkeel Mbay si bu baax, di ko souhaiter joyeux anniversaire, waaye di bégee ndaanaan li nga xam ne moom la àndal. Di ko feccal tubarkàlla, di nit ku baax, ku bëri valeur. Alimatu, comme temps bi dafa xooj rek, ma def ko yëfi géwël.
Temps bi xooj na, temps bi xooj na, déedéet père. Ayca.
Temps bi xaj na, nu joxal gars yi rek ñu tàggatoo ba suba ak jàmm.
Ok, waaw, baax na. Donc ñuy am mbégte ak contentement di leen remercier bu baax a baax, di wax rek Rismon Guiss nii lay demee mardi. Donc du coup maa ngi bégg bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Magui Bouna mi ma solal lii, mu nekk rek les pépites by Magui Bouna. Boutique bi nekk Sacré-Cœur 3 ak deux voies front de terre yi. Seen numéro di 78 535 04 04, 78 535 04 04. Waaye nag ki nga xamante ni mooy ki ko ñaw, ki ñaw yére bi, mu nekk rek Latifa Shop and Couture, numéro am di 77 882 52 52. Sama kanam gi, comme d'habitude, Thiané moo koy make up. Ma am mbégte bu baax a baax ñu fekkee woon tey rek Émission bi donc di leen remercier bu baax a baax. Yow laay bàyyi rek nga tàggatoo ak ambiance rek ñu dem.
Waaw kay, di nuyu nag suma mag, suma doomu baay, suma xarit Salam.
May remercier nag yéen ñu ñu bokkaloon plateau bi.
Madame Sène, Séri Moussa Sène, di ko nuyu, di nuyu Amady borom garage bi, oto bi ñu indi moo ñu ko jox. Kenn du moom ci mim réew.
Dëgg la.
Aca gaay yi. Ma dajok Arona mu yor booru makarona ki na way na mamorona ki jaj jaj ki jaj jaj ki jaj re ki jaj. Wuy sama day, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Alima, ma dajek Arona mu yor booru makarona ki na way na mamorona ki jaj ki jaj. Wuy sama day, Alima, oto national du mérite yéen leen koy takkal. Dooma laaj lu tax, parce que c'est du mérite. Ku leen di gëm-gëm le moom it laay da leen xamul. Gis nga ku lay dinga kooku du am fi ñoom, ku lay yéen a torox foo ko fekk dafay forox. Xoolal ma jigéen boor ak Ali ma jigéen boor kawe yaay nekk njaay moo def lii.